Noo ngi sant Yàlla, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy gindi ay jaamam. Noo ngi sant buur bi nga xam ne mooy dimbale waa kon bi, mooy buur bi nga xam ne mooy aji settantal ji mbiri mbindeef yépp ëllëg yowmal xiyaam. Moom mooy ki nga xam ne mooy yónni yonente yi, julli ak sëlmal Yàlla nekk ci ñoom. Mbooleem yonente yépp dañ leen yónni ci ñi nga xam ne ay mukallaf lañ. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur boo xam ne jaamu nga mën naa jural njariñ ka koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor kurub Yàlla. Moom rekk la, amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad ndawam la, ab jaamam la. Mboolem ñi nga xam ne ñooy ràmmu bàkkaar yi ëllëg yowmal xiyaam, ñoom ñëpp mooy ka ci gën a màgg, mooy ka ci gën a kawe. Julleeg sëlmal Yàlla nekk ci moom, moo ki ñooñu ma ki saxaabaam ñi nga xam ne ay way laab lañ, ay way teey lañ. Mbokk yi, li ñu bëgg a waxtaane tey mooy tolluwaay bii nga xam ne fi la réew mi toll ci ay jafe-jafe, tolluwaay bi réew mi toll ci ay coona, tolluwaay bi nga xam ne ci la réew mi toll ci ay metit yoo xam ne askan waa ngi ko ànd di ko dundandoo ñoom ñëpp. Kenn ku ci nekk fa nga nekk yaa ngi yëg metiti réew mi ak coono réew mi, te lépp lañu ko teg mooy ay njiit yoo xam ne dañoo jiite aw nit te yërëmuñ ñi jiite. Mooy ay nit ñoo xam ne dañoo jiite ba noppi jël seen njariñi bopp jiital ko ci njariñi askan wa ñu jiite. Mooy nit ñoo xam ne dañoo jiite aw askan ba noppi jël njariñi seeni njaboot, njariñi seeni ñoom, ñu jiital ko ci njariñal askan wa nga xam ne ñoo leen faloon. Moo tax tey jii ñun ñëpp ñu ngi dund ay coono, ñu ngi koy dund ci ëtt yi, di ko dund ci biir kër yi. Waaye ñu jël misaal ci benn nitu Yàlla boo xam ne Yàlla ko jaarale woon fii ci àdduna, te muy royuwaayu képp koo xam ne Yàlla dogal na ñu dénk la ak pal, mbaa ñu jox la nguur wala ñu jox la ndomb ak tànk. Royuwaay la war a doon ci yow. Kooka mooy Omar Ibnu Abdul Aziz. Ndax nitu Yàlla bu fekkee ne Yàlla daf ko indi ci suuf, ñam ko jox seen wërsëg la, seen xéewal la, dañoo war di xool ci moom aw doxaliinam ak i jukkoom ak i meloom, ñu roy ci moom. Ndax képp ku jub nekk ci kaw suuf ba noppi di woote ci ak njub rek, suñ borom dafa digle ñu roy ko. Kon jëmm la joo xam ne dañ ko war a bàyyi xel bu baax, tey roy aw doxinam. Ñu tàmbalee ci joxe misaal. Jëmm la woon joo xam ne ju dëdd woon àdduna. Am na ku ñuy wax Malik Ibnu Dinar. Malik Ibnu Dinar nee na: annaasu yaquluuna Malik Ibnu Dinar zahid. Nee na nit ñi dañuy wax ne Malik Ibnu Dinar dafa dëdd àdduna, waaye innama zahidu Omar Ibnu Abdul Aziz allati atathu dunya fa tarakahu. Waaye ki dëddu àdduna dëgg-dëgg mooy Omar Ibnu Abdul Aziz, ndax moom àdduna daf koo dikkal ba noppi mu man koo wan ginnaaw. Ndax nit ñi buñ nee diw dafa dëddu àdduna te amut, kooku ak dëddu àddunaam wóoragul. Ki ak dëddu àddunaam wóor mooy koo xam ne àdduna daf ko dikkal ba noppi mu mën koo wan ginnaaw. Omar Ibnu Abdul Aziz, Walid Ibnu Abdul Malik moo ko fal def ko ab gouverneur ci Madinatu Munawwara. Ba mu demee jiite mbooloo ma, wan leen ak maanute, wan leen ak njub, wan leen ak ragal Yàlla, wan leen ak sellal, nit ñi bëgg ko. Ndax Yàlla dafa baaxoo aw nit, bu fekkee ne nit da leen a jiite ba noppi am yërmaane ci ñoom, amuk cofeel ci ñoom, bëgg leen ba noppi nangoo taxaw ci seeni soxla, ñam jiite dañ koy bëgg. Loolu la Yàlla dogal, ndax yonent Yàlla Muhammad moom la Yàlla yónni ci ñun. Waaye suñu borom daf ko wax ne ko: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yërmaane Yàlla gi nekk ci yow da nga koy jëflanteeg jaami Yàlla yi, moo tax nga nooy. Walaw kunta faddan xalizal qalbi lan faddu min xawlik. Sa saxaaba yi ànd ak yow, cofeel gi ñu am ci yow, bëgg giñ la bëgg, fuñ foo toogee ñu wër la, buñ la gisee di la tokkamtiku, di la yàkkawliku, yërmaane ji nga ne am ci ñoom moo ko waral. Walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min xawlik. Bu fekkoon ne da ngaa doon kilifa gu ñagas xol, kilifa gu naqari deret, kilifa gu naqaree ñooxu, ku naqaree jege, duñ la jege, lan faddu min xawlik. Waaye yërmaande ji nga làmboo moo tax sa saxaaba yi bëgg la. Mbokk yi, kilifa bu àndeek ñamu yilif te wan leen cofeel, wan leen yërmaande, ñamu yilif dañ koy bëgg.
Moo tax Omar ibn Abdul Aziz bi mu nekk Madinatu Munawwara, waa Madina bëgg ko ba mu gën a leen seeni bakkan. Xajaaj Ibnu Yusuf mi nga xam ne ab yàqkat la woon, dem ci Walid Ibnu Abdul Malik ne ko Omar Ibnu Abdul Aziz ci coup d'état la jëm, ndax na ma gis waa Madina def ko yow ñi nga jiite fii defuñ la ko. Kon nag baye boo nga wut ci mbow te buuru àdduna bu jubut day ragal. Képp kuñ ne ko diw mii de sa sees bii nga toog moom lay xool, dalay daal di jéem a écraser ngir teqali ko yow. Ca la ko Walid Ibnu Abdul Malik wàccee ñëw teg ko ci wetam, ndax wax nañ ko ne ko boo moytuwul dana la coup d'état, te moom ginnaaw buur bu dëng la, te kii nag njiit lu jub la. Suleymaan Ibnu Abdul Malik bi Walid Ibnu Abdul Malik faatoo ba mu wutu ko, dafa jël Omar Ibnu Abdul Aziz teg ko ci wetam, ndax xam na ne kii li nekk ci moom ci ragal Yàlla akum njub akum mbaax akum maanute, ku ko teg ci sa wet di ko laaji xalaat mu di la xelal, mën ngaa bañ a juum. Loolaa tax Suleymaan Ibnu Abdul Malik jël Omar teg ko ci wetam di diisoog moom. Omar ànd ak moom fu mu toll di ko waar ak di ko ragaloo Yàlla, di ko wax ne ko ñii nga jiite, alal yi nga yor seeni alal la, bu fekkee ne def nga ko ci say soxla mbaa nga def ko ci sa soxlay njaboot mbaa nga seet say yaama neex nga jël alali askan wi jox leen ko, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dana la jël tëj la ci sawara jahannama, attelaak jaam ñi nga xam ne da nga leen a jiite woon, te bu keroogee dag yii la wër di la bàkka ka kañ fu ñu toll, bu ëllëgee bu la Yàlla tëjee ci jahannama duñ ko fekk. Suleymaan dëkke jooy abadan. Moo tax ba muy faatu dafa joxe ndénkaane ne bu ma fi jógee nañ fal Omar Ibnu Abdul Aziz mii mu jiite leen, ndax kii li ma gis ci moom ci ragal Yàlla, gis ko ci moom am ci njub akum mbaax, bu leen jiitee rek da ngeen avancé. Keroog ba Suleymaan faatoo, ñu ne Omar Suleymaan nee na woon yaa ñuy jiite, mu yéeg ci kaw minbar ba xutba nit ñi waar leen delloo leen ci Yàlla. Ba mu noppee dana leen nit ñi waree su leen a tànnal njiit, seet leen ku ngeen bëgg mu jiite leen mu jiite leen, ndax man dañ maa tànn teg ma fi, waaye yéen kenn waru leen a tànnal, yéen yéen war a tànnal seen bopp. Keroog ca jàkka ja ña fa nekkoon ñëpp dañoo yuuxoo ca kaw ne ko laa nuridu xayrak, soxla wuñ benn njiit bu dul yow, ndax xam nañ la nekk ci moom ci njub. Laa nuridu xayrak yaa amiral muminin xad ixtarnaaka wa radina bika, d'accord nañ ci nga jiitu nu, tànn nañ la nga jiitu ñu. Keroog Omar ca kaw minbar ba la xawi ko daanu ci suuf di yuuxu ca kaw di yëkkat, ñëpp dégg ko. Ñun suñuy njiiti réew nu ñuy def buñ bëggee nguur, wut nguur bu fekkee ne laaj na nga tëj sa adversaire politique, da nga koy jàpp tëj kaso. Ñun ñi ñuy jiite bu ñuy wut nguur, wut nguur ga bu fekkee ne laaj na bakkan dañ koy def, dañuy tuur, dañuy rey bakkan. Bu fekkee ne laaj na ñu tuur bakkan, ñu tuur deret, dañuy tuur deret. Waaye moom keroog bañ ne ko yaa ñuy jiite, dafa jóge ci kaw minbar ba daanu ci suuf ndax ragal Yàlla. Ba mu jógee yebal ay ndaw ne leen dem leen nga ngeen xoolal ma jullit ñi naka lañ toogee. Bañ demee indil ko rapport bi, wan ko jullit ñi coono yi ñuy dund, ñi ñàkk, ñi nga xam ne dañoo tawat mënuñoo faju. Keroog dafa jooy ba yëkkat ne wallahi qad mala'atil ardu jawraan, suuf si fees na dell ak tooñaange, suuf si fees na dell ak tooñaange. Alal yi mu yoroon nga xam ne moom dafa bokkoon ci famille royaume bi, ñu di ko fay ay alal, di ko fay, di ko jox ay indemnisation. Alal yam yoroon daf ko jël yóbbu ko trésor public. Bi mu noppee soxnaam si nga xam ne doomi buur bi la woon, ñu di ko fay ay alal ba mu yor ay milliards, dafa nangu alal yam yoroon yóbbu ko trésor public. Nga xam ne dafa audité boppam. Ba mu noppee woo membre gouvernement bi yëpp ne leen milliards yi ngeen yor, ku ne xam na ne liggéeyu leen ko. Mbokk yi, milliard ab fonctionnaire waru koo am. Nit koo xam ne da ngay liggéey, bu weer dee ñu fay la, la ñu lay fay ci ngay dund, ci ngay dundal say njaboot, ci ngay faj say soxla, faj sa soxla njaboot. Jaami Yàlla yi nga xam ne dañuy am aajo ci yow di ñëw di sàkku ci yow ndimbal, nga di leen ci dimbale ca salaire ba. Mbokk yi, ndax salaire boobee mën naa def looy dajale ba muy mat milliard? Ab fonctionnaire mbokk yi wërta yor milliard. Moo tax mu ne leen alal yii ngeen yor du seeni alal, ñëw leen ngeen joxe ko. Ndax tey jii ñi tawat mënuñoo faju, ñi nga xam ne amuñ fuñ dëkk, ndaw ñi nga xam ne amuñuy xëy, alale askan wi ngeen dajale yemale ko ci seen bopp. Moo tax tey jii askan wi di dund ay coono. Jël leen alale askan wi ngeen delloo ko. Ñoom ñëpp daf leen audité nangu seen alal. Ana lan loolu lan moo ko yombalal? Mooy lim ko njëkkee ci boppam. Ñun nag fii da ngay génne ci nguur yor milliard, say morom yor milliard, nga ne leen indi leen milliards yi ngeen yor. Boo nanguwut a joxe li nga yor, dañ naan la yow it indi milliards yi nga yor, ndax fonctionnaire nga ñuy fonctionnaire. Bu ñu amee milliard amu nga yor milliards yi it, fa nga jëlee say milliards rek lañ jëlee suñuy milliards.
Moo tax moom ba mu bëggee audité dafa jël lam yoroon te wóor ne ko ni lii alali nguur gi la, mu delloo ko ci nguur gi. Moo tax ña yoroon ay alal ñëpp dafa ñëw nangu seen alal delloo ko ci nguur gi. Mbokk yi, jëmm ji may nettali muy Omar ibn Abdul Aziz, 2 at ak genn wàll la gouverner. Atum ñetteel ma dañoo yor asaka di wër kuñ ko jox ci réewi julli ñëpp, gisuñ kuñ ko jox. Te wallahi bi muy door a toog ba mu def loo rapport ne nañ ma defar rapport, ba ñëwee bañ ko indilee coore yi nga xam ne askan wi koy dund, dafa jooy ba simboo ay ronkañam ne wallahi qad malaatil ardu jawraan, suuf si fees ne dellu ak tooñaange. Waaye ana lu ko saafara? Mooy ña nga xam ne dañoo yoroon ne alal te moomu ko, mu nangu seeni alal delloo ko ci askan wi nga xam ne ñoo ko moom. 2 at la def. Atum ñetteel ma bañ yoree asaka di wër jullit ñi ku ñu war a jox asaka, gisuñ kenn ku yeyoo asaka, ndax kenn ku ci nekk am nga bëgg itam ci 2 at ak genn wàll. Subhanallah, loolu mooy ak maanute. Mbokk yi, ñun ñi ñëpp dëkk réew mi gis nañ tey marché bi ni mu mel. Mbokk yi, junni bi jigéen ji daa jële ci borom këram yóbbu ko marché, lam ca daa jënd ca marché ba tey jii 2000 koy may. Loolu ñëpp gis nañ ko. Mbokk yi, tey lu juróomi dërëm daa maye, fukki dërëm a koy maye. Mbokk yi, tey lu fukki dërëm daa maye, 20 dërëm a koy maye. Lu 20 daa maye tey jii 40 koy maye. Lu téeméer daa maye 200 dërëm a koy maye. Tey jii lu daa jar junni ma ngay jar 2000. Mbokk yi, ana lu ñu ko teg? Yorin bu bon boo xam ne sunuy njiit dañ ko yore sunu réew. Mbokk yi, réew mu mel ni Sénégal, ñaata millions ngi ndaw ñoo ne ci réew mi ñoo xam ne amuñ xëy? Ana ñaata nit ñoo feebar ñoo xam ne tey jii ñu ngi wéyale ak seen feebar, amuñ luñ fajoo? Ana ñaata nit a nekk ci ay jafe-jafe ci réew mi? Ki ñu jiite dem liggéey lu avion boo xam ne 60 milliards la ko defar lool. Lu mu koy doyee? Lan la koy doyee? Réew moo xam ne nit ñi bu ñu añee duñu reer, amuñu fuñ dëkk, ndaw ñi amuñu xëy, ngay liggéey lu benn avion ci 60 milliards, loo koy doyee? Loo koy doyee? Fanweeri ministre ak juróom-ñeent, 39 ministres yoo xam ne ministre plein lañ, ñoom ñëpp ay ministre portefeuille lañ. Loo leen di doyee? Fanweeri ministre ak juróom-ñeent, kenn ku nekk di fayu ay millions, ñu di la jox carburant, jox la oto, jox la logement, di la fayal courant, jox la ligne téléphonique. Luñ defal réew mi bañ jël alal réew mi yemale ko ci ñoom? Fanweeri ministre yoo xam ne ay ministre conseil lañ, nga xam ne tey jii boo demee palais de la République da nga fa fekk 60 ministre ak juróom-ñeent yoo xam ne kenn ku ci nekk ay millions ngay fay salaire. Luñ defal réew mi? Mbokk yi, réew mu mel ni Sénégal, réew mu sonne ni réew mi, ana nan la ko nit di jiitee di jënd benn oto boo xam ne da nga koy dawal ci biir réew mi, nga jënd ko 1 milliard? Loo koy doyee? Mbokk yi, réew mu ñàkk ni réew mi, ñu créé fi ay institution, Conseil économique, social et environnemental bi nga xam ne amul lu mu jariñ réew mi, membre ya ci nekk amuñ lu jariñ réew mi. Tey jii 80 membre ña ngi ci biir Conseil économique, social et environnemental. Membre ba ca gën a yées lu muy fayu 100,000 la ak 60, bokkut ak oto bañ koy jox ak carburant bañ koy jox. Ana lu ñu defal réew mi bañ jël alalu réew mi yemale ko ci ñoom? Tey jii coono yi askan wi dund, jafe-jafe yi askan wi dund, métit yi ñuy dund, lépp yorin bu metti moo ko teg réew mi. Ki jiite Conseil économique, social et environnemental tey jii 9 millions lañ koy fay par weer, bokkut ak oto ba, bokkut ak carburant ba, bokkut ak logement ba. Ana lu mu defar réew mi bañ koy fay 9 millions? Tey jii 8 milliards lañ koy voteel at mu nekk, 8 milliards fonds politique am yoo xam ne duñ la laaj foo koy def, lu la neex nga ca def. 8 milliards lañ koy voteel at mu nekk. Ak li réew mi di dund ci ay coono, ndaw ñi amuñ lu liggéey, ngay jël ay milliards di ko jox ay nit ñoo xam ne dafa lu ñu réew mi dara. Mbokk yi, dafa lu ñu réew mi dara. Bi ci des mooy ACCT, muy Haut Conseil bi nga xam ne tey jii 150 membre ña nga ca, 150 membres boo xam ne mbokk yi, membre ba ca gën a néew lu muy fayu 1 500 000 lay fay.
Askan Wi TV.
Ka ci gën a bari lu muy fayu 2 millions lay fay. 150 membre bokkut ak oto yi leen di jox ak logement yi leen di jox. Yaa ngi jël nit ñoo xam ne defaruñ réew mi dara, nga di leen jox ay logement. Askan waaye wala faloon démb ak bërki démb, tey ñu ngi ci biirum ndox.
Ca la ñuy añee, ca la ñuy reer, ca la ñuy yeewu, ca la ñuy fanaan. Subhanallah. Nañu ragal Yàlla ci yorin bi. ACCT bii bay wax tey jii 8 milliards lañ koy votel budget ci at mu nekk, jox ko njiit li moo koy yor, lu ko neex la ca def. 8 milliards ci réew moo xam ne ndaw yi amuñ xëy. 9 millions lay fayu moom mi nga xam ne moo jiite au conseil bi. Ana lu mu defar réew mi bañ koy fay 9 millions? Ca jamono boobu ndaw ñaa ngi ci mbedd yi di taxawal, amuñ lu ñu def. Mbokk yi, Fudayl ibnu Iyaad benn sufiyanke la woon bu ragal Yàlla, koo xam ne gisul woon lu dul Yàlla, yëgutoon ku dul Yàlla. Ndax mbokk yi, Yàlla kum fees ci yow duutoo yëg ku dul moom. Fudaylu dafa ñëw ci pale bi, fekk buur bi mu toog ci gàngunaay ga, dag ya wër ko, ñay defar naan yi di defar naan yi di indi, ñay defar ñam yi di defar ñam yi di indi. Muy yónnee nit ñi di dukki dukki dama ko ñëw. Fudaylu ñëw ba ci wetam, mu ne ko: gàngunaay gii nga toog, bisa ngi ñëw boo xam ne danañ la wàcce ci gàngunaay gii nga toog, sang la ba nga set, takk say loxo say tànk, sàngelu 7 mètre percal, yóbbu la ca sëg ya, cortège bi la daa topp, dag yi, conseil yi, mbooloo yi yépp fii la ñuy yem ci pale bi. Nga dem dëkk ci sa paxum bàmmeel mennum yow cundum, ñii la waroon amul ci kenn koo xam ne dana lu wettali. Alali askan wi nga yor di ko saax-saaxee ak di ko foye, askan wi di dund ay coono ak i metit. Bisa ngi ñëw boo xam ne sa borom dana la yóbbu ci biir jahannama, tëj la fa. Ñii ngay jàpp da leen tëj kaso ndax da nga leen mere wala neexuñ la. Bisa ngi ñëw boo xam ne sa borom dana la jàpp tëj la ci biir jahannama te kenn du la fa génn. Buur bi dal di jooy ba yëkkat ci gàngu naay gi mu toogoon. Am kenn ci dag yi ku ñëw jàpp ci mbaggam ne ko: Fudaylu, jàmmalal buur bi, yaa ngi nii waar ko ba mu simboo ay ronkañam, jàmmal ko. Mu ne ko: yéen day, buurub àdduna bu dem sawara ëllëg yéen a ko fa yóbbu, ndax da ngeen di nekk ak buur yi àdduna yi, du ngeen leen wax dëgg, du ngeen leen labiré, du ngeen leen yedd, ngeen bàyyi leen di leen jay, naan leen seen liggéeyu ndey la, seenu jàng la, seenu xereñ la, seen man-man la, ngir ñu di leen jox ci seen koom mañ yor. Ngeen bàyyi leen ñuy tumurankeel askan wi, di fitnaal askan wi, di teg askan wi ay jafe-jafe, ñëpp di dund ay jafe-jafe, yéen ngeen nekk di dund ay xéewal. Buuru àdduna bu dem sawara yéen a ko fi yóbbu. Dee leen wax buur yi dëgg. Mbokk yi, boroom xam-xam noonu la war a mel. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñu jiite, ragal leen Yàlla ci jiit yor gi ngeen yor réew mi. Askan wi sonn nañ lool, askan wi sonn nañ lool. Boo demee ci marché bi amut lu fa yokkuwut, boo demee ci bitig yi amut lu fa yokkuwut. La nga xorom ba ci xorom, xorom ma nga xam ne jàpp nañ ne mooy la gënoon a yomb ak njëg, ndax boo amee dërëm mbaa ñaar dërëm am ko. Tey jii xorom moomee sax boo demee ci marché ba dañ ko yokk. Te lépp suñu njiite ñu ko teg, ndax dañoo jël alal réew mi yemale ko ci seen bopp, yemale ko ci seeni xarit, yemale ko ci seeni am di jàmm. Askan wa leen faloon démb ak barki démb doon leen sonnal, di leen guddil, di leen bëccëgal, ñoom ñëpp tey ñi ngi dund ak toroxtaange ak i coona. Subhanallah. Nañu ragal Yàlla ci yorin wi, te ñu xam ne yëf yi yëmut fii ci àdduna. Ñoom ñii ñu jiite ñëpp ak ñi leen fi jiitu, ëllëg yowmal xiyaam kenn ku ci nekk da nga teew ci kanam Yàlla. Diir bi nga jiite woon réew mi, sa borom dana ko audité ak yow. Wallahi, bépp jéego boo xam ne doxoon nga ko ngir jalgate àqi askan wa, sa borom dana ko àtte ak yow. Te bu ca punir yeyee dana la punir, bu ca duma yeyee dana la duma. Nañu ragal Yàlla bu baax. Yii ñu yor nii du ay teraanga, ay responsabilité la. Ku ne leen seen liggéeyu yaay la, daf leen nax, responsabilité la. Te ëllëg ku ci taxaw ci kanam Yàlla da nga xam ne wallahi daf laa dénkoon responsabilité. Ragal leen Yàlla bu baax ci jiite bi ngeen jiite askan wi. Nit ñi sonn nañ lool. Tey jii ba nëgë ni kenn déggul benn membre gouvernement bu génn wax ci njëg yu metti yii nga xam ne askan waa ngi koy dund. Kenn déggul njiitu réew mi génn wax ci njëg yu metti yi nga xam ne askan waa ngi koy dund. Te moo ne day askan wi di dund ay coonaak ak i jafe-jafe, ñoo leen doon xeexal, ñoo leen doon meral, ñoo leen sonnaloon ba ñu toog tey jii ci donkaas gi nekk ci kaw nguur gi. Tey jii askan woowee leen doon xeexal démb ak barki démb ñooy dund coono yi, ñu mel ni nekkuñ fi, ñu mel ni kenn yëgu. Yàlla Yàlla yërëm ñu, Yàlla Yàlla gindi suñuy njiit, Yàlla Yàlla jubal suñuy njiit, Yàlla na leen Yàlla wan dëgg te teg leen ci siraatal mustaqim. Yaxfirullahu lii wa lakum wa li jamiil muslimin. Te kenn ku ci nekk nag bu ñu la waree wax dëgg ñu di la ko wax. Yaxfirullahu lii wa lakum wa li jamiil muslimin.
Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.